Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, garab gi ngeen di jàkkaarlool nga xam ne moom lañ leen andil tey mooy doobaali, muy garab gu yéeme ci wàllu bayre. Waa loolu mag ñi xamoon nañ ko bu baax a baax. Moom sax dañ daan wax naan doobaali xajul ci kër. Xam nga loolu waxin la. Li ko waral mooy ni muy màggee dafa gaaw, car yi day yaatu lool, bi maanaa reen yeetam day yaatu lool. Noonu muy yaatu nag mooy waral bu nekkee ci biir kër dafay jël espace bu yaatoo yaatu. Reen yi di màgg di dem te gaaw lool, xob yeetam bi maanaa car yi di màgg di dem te gaaw lool. Loolu moo tax ñu daan wax naan doobaali xajul ci kër. Bu ko defee noonu mu mën a màggee nag ci reen yi ak car yi, noonu la gaaw itam ci ubbi nit wàllu bayre. Waaw, wàllu bayre noonu la ci amee solo bu baax a baax. Boo ci jëlee 41 xob, benn xob wu ci nekk am na aayab alquran bu gàtt boo xam ne moom nga ci bind ci kaw xob wi. Boo ko ci bindee nga weer ko ba lépp wow, nga dëbb ko ba mokk. Boo ko dëbbee ba mokk, nga jël xaatim bii ngeen di jàkkaar lool, dama ko lem. Xaatim bi moom itam fekk na nga defar ko ba noppi, nga daggate ko ba mu sew, nga jaxase ko sunguf soosu, dégg nga, jël parfum bu ñuy wax kaafuur, dégg nga, ak parfum bu ñuy wax misk, ak parfum bu ñuy wax sandal, nga jaxase ko ci sunguf soosu di ko suuroo wala nga koy suur ci palaas bi nga nekk. Insha allahu taala lu mag a mag la ci wàllu bayre, insha allahu taala. Baax na, waa koy jërë ngeen jëf. Bu ko defee numéro bi nag moom mooy 77 665 23 39. Am na WhatsApp itam, bu leen neexee ngeen dugg ci WhatsApp bi, insha allahu taala. Baax na, waaw kay.